Bis bi li ko sabab mooy teral ñi mokkal Alquran. Comme que am nañu mokkaloon daaw, ñu nekk ci toll ci 118. Yàlla dogal defuñu woon ndaje bu mel nii ba ñu commencé waat année scolaire bi 93, ñibbisi waat ci daara ji pour continuer seen njàng ci Tafsir Banda Niang. Yàlla dogal année bi ñu am 117 yu ñu war a teral. Moo tax ñu boole ñu daaw ak ñu ren pour teral leen. Moo tax ñu gis ni daara yi dañoo war a gën a bàyyi xel loolu ngir xale yi seen jamono bañ leen a raw. Loolu moo tax ñu tànn thème bi ñu tànn ren ngir gën a bàyyiloo xel réew mi ñaari wàll. Benn bi mooy daara mësul des ginnaaw te du des ginnaaw ba faw. Beneen wàll bi itam, ñi nga xam ni ñoo ŋànk daara yi ñu gën a bàyyiwaale xel way xarale yu bees yi, bàyyi xel technologie bi ba nga xam ni jamono du raw mukk xale yi, te incha Allah loolu du am. Daara Ahmad Sakhir Lo nag, gis-gisam day jiitu ay tànkam. Fekk na moom mu ngi gis ni dafa war a yàkkali daara ji ba taxawal na benn procès bu yaatu, wan nañ leen ko sàng. Procès boobu nag, li mu soxla mooy 6 hectare wala lu ko ëpp. Loolu la ñuy laaj nguur gi, waaye laajuñu leen ko parce que Mouhamad Niang mooy laaj, waaye askan wi moo ko soxla, Alquran moo ko soxla, diine ji moo ko soxla.